Kii di Riche ak Baye Demba, lu ëpp lu ñuy liggéey, ñu ngi liggéey ak waa Prince Art.
Waaw.
Lan moo tax ñoom produire leen, ngeen dem ci beneen maison de production mu produire son bi?
Waaw, ñooñu nag, li may wax naan lu bari dañ leen di nuyu. May nuyuwaale Ibu, di nuyuwaale Ngone, di nuyuwaale sunu mag gi, muy Yuusu maa jigéen. Mu naan ko soog a jigéen ak biram gi ti sàmbara ko masa su ko paate sàmbala ngaañu leen.
Wallaay ndeysaan.
Kooko Yuusu. Riis bi muy doon lu ndaw, du ma ko fàtte.
Waaw.
Mën naa ne 88. Ah.
89.
89.
Waaw.
Dafa mel ni boobu 6 ans sax la am.
Non.
Te vidéo boobu moo lëmbee àdduna.
Vidéo boobu mu ngi wër àdduna.
Ku nekk moo ko yónnee.
Xam nga, Prince Art, ñoom ñoo bokk ndey ak baay, ñun ak ñoom. Tey nag xëy na nag, maanaam Ibu bëgg na ko.
Waaw.
Mais tey dafa am comme rek li naay ndox du bàyyi yoonam. Maam Cheikh sunu waa jooju, ñu liggéey ak moom daan sool. Moom moo ko njëkk a def ak man.
Waaw.
Ñu ñëw fii fekk mu def ko. Te lu mu dugg rek, buur Yàlla da ci def ndam.
Waaw.
Kon ñu nag waa Prince Art, xëy na bu jotee rek dina am. Ah.
Ñoom mës nañ leen proposer defal leen produit wala mësuñu leen ko proposer?
Si.
Si, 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 si.
Si, yàgg nañ ko topp ci Baye Demba.
Waaw.
Xam nga, pour mu liggéey ak ñoom. Te ba tey ñi ngi liggéey ak ñoom.
Te maa ngi liggéey ak ñoom, ñoom lu nu am woo ma ci.
Ba tey ñi ngi liggéey ak ñoom. Dañuy woo Baye tout le temps.
Mais choix au produit yéen a ngi ko def ak Jéeri Ngoné.
Waaw.
Ak Jéeri.
C'est parce que Jéeri Ngoné, xam nga, doomu aadama toujours li nit ki moom deg ko jox rek. Waaw, parce que daan sol moo ko def ak Baye Demba. Du rafet ni nga ne da nga koy teggi, di dem ci beneen production. Waaw, da nga ko koy joxaat. Mu xam ne yow mii yëg nga ko.
D'accord.
Jox nga ko cër. Te bëgg ngeen ànd bi rafet. Moo waral.
Est-ce que loolu tamit du indi benn frustration ci digg waa ak Prince Art? Parce que gis nañ ñoom lu bari ñoom ngeen di liggéeyal. C'est vrai que kóllëre moo leen téye ci Maam Cheikh Jéeri Ngoné production, parce que moo leen njëkk a produire. Ngeen bëgg a fësal kóllëre boobu, mais est-ce que après du yàq dara seen diggante ak waa Prince Art?
Non, tey la gën a nice.
Non, du ko yàq day te boo gisee loolu, parce que tamit sa ñëw nu fa.
Waaw.
Waaw, sa ñëw nu fa, liggéey leen séq rek. Waaw, parce que foofu tamit sa ñëw nu fa nag.
Ñun foofu lañ bokk ah.
Waaw.
Mais foofu suñu kër la.
Foofu suñu kër la, foofu ñoo ko moom. Prince Art.
Waaw.
Suñu Prince Art la. Waaw, boo gisee ndaanaan bi Mbaye Dieye Faye.
Waaw.
Am nu ci moom sago. Youssou Ndour même chose. Am nu ci moom sago. Ñooñu ñoonu moom.
Waaw.
Dëgg la.
Ñoonu moom, te maam Cheikh moom ci boppam di liggéey ak ñoom.
D'accord.
Waaw, boo gisee sunu affaire yu bëri foofu lay jaar. Waaw, sunu affaire yu bëri foofu lay jaar. Maam Cheikh yàgg naa liggéey ak waa Prince Art. Ibou Ndour. Tournée, maa ngi fàttaliku tournée bi ma def ak ñoom Baye Demba. Maam Cheikh moo nu yóbbu teg ci waa Prince Art la jaar.
D'accord.
Dëgg la.
Macha Allah, ba am na solo, mu nekk ay précision yoo xamante ni jar na leeral, parce que tey sénégalais yi moom dañoo gaaw coow daa am
Waaw, bul sonn.
Dañuy laaj, dañuy laaj.
diggante fii ak fii. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy ñëw ci Baye Demba, ndax ñu ci bari ñu ngi doon supposé que da nga am problème ak Viviane Chidid Ndour. Baye Demba, coow loolu lan la? Lan la?
Man kay
Waaye yëngal nga réew mi, yow ak Viviane, am Viviane indil Baye Demba, lu xew?
Looloo ma yéem.
Waaw.
Ndeysaan, sunu jigéen ju baax jooju. Kooku dafa baax. Man bi ma njëkkee laaj loolu, damaa tiit.
Waaw.
Man ne leen man Baye Demba ak Viviane problème amul. Vivi de jàmm rek laa sekk ak moom. Waaw, jàmm rek laa sekk ak moom.
Parce que ñu bari dañu gis ni léegi comme Viviane ni mu doon liggéey ak yow, liggéeyu ko ak yow, léegi yaat ma la gën a liggéeyal ak yow.
Ba may seek loolu.
Non.
C'est normal.
Xam nga loolu tey li koy indi mooy tey Vivi, fu ma soxlaa damay liggéey ak moom. Naam sax nekkuma ci groupe ba, ñoom riis a fa nekk. Ah, ñoom riis yaat ma caam. Tey ànd nan dem fii Zénith, maak moom ñu liggéeyandoo, mais dara ñaawul. Waaw, dara ñaawul sama diggante ak Vivi. Ku baax. Viviane ku baax. Jotoo maak moom dara.
Ba nii yéen a ngi am relation bu
Jàmm.
Si.
Barki Démb Njaay rek Gàmbi.
Waaw.
Bi ñu demee Gàmbi rek, mu yëkkati xaalis bu bari jox ma. Waaw.
D'accord.
Yëkkati xaalis bu bari, ma waroon fa dem playback. Mu tombeeg mu fay ma dem ci soirée ba. Def fu lu neex, ànd ceeg mbay, ànd ceeg ñoom riis.
Bi jàmm rek laa Neex.
Affaire yi neex. Ngeen daal di sàjj.
Maa la wax.
Nga di ko defee nan ci soirée bi? Dama bëgg ngeen ambiance al ma tuuti, ndax tey dañu relax, waaye nag faaw ñu laal tuuti ambiance.
Ah, mais ëpp na.
Nga bëgg ñu koy recalé
ñu am, waaw.
Moo tax ma ne Riche Seng Seng Biram Gueye.
Kiwa yaayi Awa Jaaj.
Seng Seng, xoolal, mooy sunu maam. Biram Gueye sunu maam.
Nga ni.
Moussa Ye sunu maam.
Dëgg la.
Seng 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 ci xol dara du ko dindi.
Nga ni.
Waaw.
Biram Gueye si xol dara du ko dindi. Fiic faj fiic fiic faj waa Seng Seng ak feem yu bees fiic gée saba gëdd càcc gëdd gée càcc xee saba wuraat gée saba wuraat càcc ca xet ind ba seexit.
Feccal leen ma lii.
Waaw.
Fiic faj.
Ca xee saba.
Fiic fiic faj.
Cey.
Riche bu la jàppee da lay fiic faj.
Ca xee saba gëdd gees daj.
Waaw.
Gees gees daj riis wuraat gée saba wuraat càcc ca xet ind ba seexit riis kay ma yónni la.
Foo may yónni?
Baba Ñang kay ma yónni la.
Bay foo may yónni?
Ey kër Njóogu.
Samba.
Kuy Samba?
Samba Jéeri.
Xoolal kuy jéeri.
Jéeri tan.
Ey kuy tan?
Ay tan bombe.
Kuy bombe?
Bombe jaal.
Kuy jaar?
Ay jaal lappe.
Moo tax ma ni xoolal jiiri ngoone malobe Samba kulu ma ca see gindaat maam Cheikh Mbay.
Waaw.
Mi ngi noonu.
Man maa bëgg lii, man daal ñoom xam nga mënuñu fee ñëw ba dem te duñu def ambiance. Man yooyu mu may dundal. Yooyu laa bëgg, kii def noir am, kii def blanc am, defal ma seeni noir fumé tey.
Waaw, gis nga.
Ñëw ne tey damay jàkkaarloog yow fii ci Seneweb, ñu daal di yëngal.
Xanaa xamoon lii mooy étiquette waa Seng Seng.
Waaw.
Verre yi.
Verre yi.
Ak meles bi.
Suusal si la, suusal, suusal si la.
Suusal si la. Dafa mel ni yéen Mbaye Guèye daf leen rey.
Waaw.
Maanaam daf leen yàq ci lépp.
Dëgg la.
Mbay bu leen boo leen waxee ñu ne Mbaye Guèye, ngeen sol vert way Mbaye Guèye, ngeen solu Mbaye Guèye.
Lëg daawur, lëg daawur la.
Waaw.
Suusal ba la, waaw, suusal ba la.
Sunu maam jooju. Moom mu jël suusal tu tàng sa maam.
suusal Suusal, suusal sum nu jox ci tefes ga la.
Loolu histoire la de.
Et
Yow loolu ëpp na.
Maanaam seen maam Lëg Daawur moo leen jox suusal.
Waaye déggoo may la.
Waaw.
Doomu Seng Seng, surtout Seng Seng. Ah, dañ leen di dégg tout le temps.
Waaw.
Li may faral di wax naan gars yi number one, number two, three ba five. Dañ ñu ciy boole, duñu ci génne.
Dëgg la.
Loolu sunu borom moo ko def.
Macha Allah, yal na Yàlla sàmm leen. Maa la wax lii.
Moo indi lii.
Donc yal na Yàlla sàmm leen bu baax a baax, donc defal leen ndam. Après single bi, lan lañu war a mën a xaar ci ay projet ci diggante Baye Demba ak Riche Niang?
Waaw, ñu ngi waaj nag soirée bu mag. Ah, ñu war ko defee fële ca Saraba.
Saraba.
Muy bésu tabaski.
Bésu tabaski.
Incha Allah.
Xale yi, xale yi sàjj.
Waaw.
Na xale yi pare.
Daal di def toq Tay baas.
Def seen i tay baas.
Maa la wax lii.
Ñuy def seen robe yu ñu fan.
Daal def Marinière yu gàtt.
Wéyee, loolu dina métti.
Boo defee talon ba mu yàgg sax, bu sa yaram tàngee nga def carax yu rafet.
Kuy ñëw daal na ngeen daal sa carax.
Sa carax.
Ndax nag Seng Seng fu nu jaar dina yëngal de. Bésu tabaski.
Waaw.
Incha Allah, bu nu ci Yàlla yóbbee jàmm, ñu ngi jox ñëpp rendez-vous daal fële ca Saraba.
Saraba.
Ak yeneen i fem nag.
Ñu xaar ko.
Soirée fii faj lay doon.
À part Saraba bi, ñu ngi xaar ay projet Grand Théâtre wala Sorano ngeen woote ko, ndax Sénégal daf leen bëgg nag, bëgg leen a gis ci salle yu mag yi.
Dëgg la.
Ñu ngi koy togg.
Ñu ngi koy waaj.
Ñu ngi koy togg ak le maestro Mbaye Dieye Faye. Xam nga moom bu wootee rek dëkk bi yëngu.
Waaw.
Bi gars yi gisee teaser bi ci clip bi, àdduna ñëpp a woote.
Ñëpp ñëpp vraiment.
Grand bi lan lay génnee, lan lay génnee? Yaakaar ne mi ngi ci biir morceau bi mu taxaw. Waaye mi ngi am lu mu leen di indil loo xamante ne mooy reggae mbalax.
Reggae mbalax.
Mbaye ngi ñëw de.
Bu ñëwee Sénégal xam ni ne.
Loolu bëgg naa après mu ñëw toog fi ñu waxtaanee ko.
Yee.
Père Mbaye Guèye mu ñu waxtaanee reggae mbalax.
Loolu dina yëngu de.
Day ñëw.
Incha Allahu rabbi.
Te loolu li mu def mooy defatul moom léegi, dafa jël benn kii bu bees.
Yes.
Boo waxee mu ne woyatuma man kese léegi.
Waaw.
Yéen ñëpp yéen a ngi ci biir son boobu, maa ngi ci, Baye ngi ci, Fallou ngi ci, moom mi ngi ci.
Lu nice.
100% Seng Seng.
Non, 100% kay moom.
Waaw.
Waaw.
Nice.
Macha Allah.
Du yomb de.
Yal na Yàlla def ci jàmm.
Amiin.
Alors dañuy jeexee ak dernière question, muy nan ngeen gisee phénomène Tous Tasar en tant que ñuy yëngatu ci sabar, di yëngatu ci fecc? Phénomène bi gars yi xewal léegi mooy sol lu gàtt nekk ci sabar yi, Tous Tasar bi xew léegi, nan ngeen ko gisee?
Neex na.
Neex na, bëgg ngeen.
Nde ba pare tamit, waaw. Sama rak ma koy nuyuwaale muy Jibi.
Jibi Gueye.
Waaw, Jibi moom sama rak la, dañuy déggoo lu bari. Waaw, di ndaanaan moom it, dëkk fële ca banlieue bi, ah, ñu koy nuyu naa ko Tous Tasar bi kër gi.
Waaw.
Waaw.
Bëgg ngeen daal.
Waaw.
Kon critique yi ci Sénégal yi def
Non, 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 mais sabar gi nag.
Waaw.
Sabar moom, li naay sabar Wane fecc sabar, wane sa cër yiwul. Ah, mais daal na gën a rafet rek. Waaw, parce que sër buñ ko bàyyi. Sër dafa rafet.
Moom moom Bàyyil moom, yow nee ngeen bu ñu bàyyi sër, moom nee na yooyu la bëgg.
Non, sër moom.
Eh.
Non, sër
Riche nee na moom suufee si la bëgg.
Kaay wax la, non.
Waaw.
Boo ko fecc jiital ko.
Sax suufees bi comprendre naa. Comprendre naa jibi ne leen. Noonu nan def baax. Man def jiin. Waaye kon ko léegi, mais tout ça pourtant nekkul fecc bu vulgaire. Xale yi dañoo wàcc rek naan ni loolu la. Ah, peut-être solin bi ci yenn vidéo yi leen wane.
Xam naa ak tàngaay Ak tàngaay bi tamit, xam nga.
gars yi di wax.
Ak tàngaay boobu da ciy
Waaw.
Booy, waaw, booy yi def kii.
Waaw, léegi nañ ko.
Mais nag Mais nag fecc, mais nag wuy ma fecc.
Jibi yóbbu ko plage.
C'est que ma xam lu ma neex. Mooy man xam nga lan ngeen bëgg, kii nee na sër.
Mais nag fecc sabar Non.
Kii nee na soirée, kii
Feccu sabar nag moom. Yëre olof lan wax.
Yére olof la ñu wax, waaye xale yi léegi dañ koo changé.
Dafa rafet.
Kon tendance bu bees la daal.
Tendance bu bees la, dañ koo changé kay.
Yow bëgg nga ko, yow. Neex na.
Xale yi daal ma ni aka je bu ne bërët ba def baax bul dellu te man seen daaneel bii. Bu dee nii ba nii cër cër, ah waay waay waay.
Waaw, bàyyi moom nee na nañ dem sër, yow nga dem ci tii.
Ma ni ñi koy contre ñëpp mooy ñi koy seetaan vidéo bi, dañ koy seetaan ñoom ñëpp.
Kër gi daal, mais daal nice na.
Bu kenn seddee ñoom ñëpp seetaan.
Nice na daal.
Genre Babacar yi da koy seetaan pare taxaw naa booy defuñu yoon. Noonu sama cadreur bi.
Babs, waaw, ñoom Babs sax kër gi fii.
Waaw. Ci biir kër gi.
Bari na ñuy seetaan waa Tous Tasar.
Mais nice daal.